Ñëw taal ay oto, sànni fa ay xeer. Acte terroriste la wala du acte terroriste?
Kon nag tey sama gars yi, Papa Ngagne invité na ndaanaan muy Soxna Yacine Fall mi nga xam ne jamono ji dañ koo nommé muy ministre de la Justice. Débat bi métti na, soxna si tamit jàmbaar la, waaye Papa Ngagne nag ay laajam dafa mel ne lu koy bëgg a dugal, mais soxna si moom dafa mel ni dugal ko yombut. Sama gars yi, dañ teewlu vidéo bi te balaa boobu ma lay wax nga abonné, fekkee abonné ko.
Ñëw taal ay oto, sànni fa ay xeer. Acte terroriste la wala du acte terroriste?
Man dama ko condamné.
Non, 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 mais dama acte bi laay laaj, c'est important. Li nga gis ñu def ko fii TFM, damay laaj, dama la laaj, acte bi nan nga koy qualifier? Terroriste la wala du terroriste?
Acte de violence, xam nga man ni may définir terrorisme.
Ana, attends, attends.
Ak ah, defal.
Léegi.
Waaw.
Ñu génn ci loolu.
Waaw.
Mais au moins gis nga ay nit yu yor kalachnikov, maanaam yor fital.
Gisuma leen.
Non, d'accord.
Waaw.
Dóor ko ci Auchan bi, mu toj, ubbeeku, booy yi dugg, sàcc xaalis bi dem seen yoon, wala jël alal ji dem seen yoon. Loolu terroriste, acte terroriste la wala déedéet?
Kooku c'est des actes de violence. Parce que acte terrorisme.
Mais nag Man bëgg naa vraiment nga gën a.
ni ñu koy définir. Xanaa kon yow américains yi.
Non.
Non, may ma jox ma jox la exemple rek.
Non.
Ma ni est-ce pourquoi la France n'a pas, waxuñu ni les gilets jaunes c'était des terroristes? Bu dee loolu acte terroriste, est-ce que les Américains qui sont rentrés dans le Capitole, toj vitre yi, dugg fa di seet seen speaker?
Mais ñi leen topp ah.
Ñi ngi leen topp, mais Waaw, may ma, mais.
te xam nga condamnation yi leen di. Li xew ci Capitole boobu, xam nga ni loolu.
Mais kenn dégguloo fenn fu ñu leen waxee terroriste.
Mais non, attends, attends, non. Non, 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 xam nga.
Waaw, déet, boo tax ma ni la dégguloo fenn fu ñu leen fu leen et dañu leen ni c'est des actes de violence lañ ko wax.
Non, non, man Non, non.
Te loolu man dama ko condamné. Bëgg naa mu leer.
Waaw.
Waaw, bëgg naa mu leer ni man dama ko condamné. Man anduma violence, man.
Non, dafa grave.
saaga ànduma ci, waxuma ak violence.
Par exemple ñëw ni nañu dem, nañu taal kër Birima Ndiaye. Kër Birima fii la dëkk.
Non,
Wala El Hadj Diouf fii la dëkk.
Ah, non,
joxe ay numéro téléphone ci internet bi.
Mais kooku Na yoon dem dal seen kaw, mais c'est des actes condamnables de la même manière que ñi ñu rey.
joxe ay adresse. Mais ñooñu la waa M2D wax nañ leen génne, ñi ngi ci jàpp.
Ah, yow tamit, Papa Ngagne.
Non, ñi ngi ci jàpp laa la wax.
Amuloo preuve que ni.
Non, ñi ngi ci jàpp laa la wax.
Amuloo preuve que ni ñooñu dañu taal.
Non, non, attends, non, dama ne ñi ngi ci jàpp laa la wax. Ñi ñu ci jàpp, ñu dem ci kaso bi, la ñu taxaw di leen défendre.
Non, amuloo preuve que ni ñooñu dañu leen, ñooñu ñoo doon taal kër Maître El Hadj Diouf. Amuloo ci preuve. Te li may wax moo di nii
ñi ñu ci jàpp laa la wax. Ñi ñu ci jàpp, tëj leen ci kaso bi.
Non, mais yow xam nga yow Mais déglu ma rek, xam nga yow, avant dara di xew, am na ñu ñu jàpp, am na ñu fekk seen kër jàpp leen, jàpp na ñoom Guy Marius Sagna, jàpp na ñoom Dame Mbodj, fekk leen seen kër jàpp leen te defaguñu dara.
ñooñu la ñu taxaw ni nañ leen bàyyi.
Mënoon nañ leen taxal, dañ leen taxal taxaloon sax. Am na ñu ñu jàpp tamit, accuser leen ni leen da nga yore woon téléphone, da nga amoon puce, jàpp seeni jabar, bëgg leen taxal ay actes yoo xam ne defuñu koon. Ko nag tey tamit loolu tamit war nga ko xool. Mais nag li ñu war a xool tam moo di ni de la même manière que on man ñun on a condamné toute forme de violence, et c'est à chaque fois que les M2D a demandé à ce que les gens marchent, on a dit marche pacifique. De la même manière nit ñi ñu rey ñi jël seen bakkan. Xam nga, may ma rek.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal, lan moo ma jaaxal?
Ñaan naa la.
Non, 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 allez-y, égalel, égalel.
Xam nga le 23 juin, y a eu 106 blessés ci émeutes yi, y a eu 600 blessés ñoo xam ne ñi ñàkk damm na, ñàkk nañu tey xale yoo xam ne ñàkk nañu seen bët wala ñàkk nañu seen tànk. En quelques jours, on a eu 13 morts, 2 jours, 3 jours. Quand même, le niveau de violence bi ñu utiliser ci xale yi tamit, war nañu seet ñan ñoo leen rey, parce que tey et li ñu doon wax ça, c'est parce que tey on voit jusqu'à présent des milices yu nekk ci dëkk bi di dóore, di fekk nit ñi seen kër, di leen dóor, di leen dàq, àndandoo ak suñu armée ak suñu police ak suñu gendarmerie. Kon nag acte yooyu ngay wax, qu'est-ce qui te dit que ñooñu defuñu ko woon? Lu tax état ba tey jii deful ay enquête indépendante pour ñu xam ñan ñoo rey, ñan ñoo taal, ñan ñoo def acte yooyu?
D'accord, léegi madame Yacine Fall, dama bëgg nga wax ma lan mooy différence, parce que acte bi da nga ko qualifié de violence. Lan nga mën a def pour wax ma lii mooy acte terrorisme wala lii mooy violence? Alors acte pour man terrorisme violence la, violence terrorisme la. Pourquoi nga bëgg ni acte bi noonu nga ko mën qualifier rek quoi, violence tout court?
Non, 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 parce que xam nga terrorisme dafa am défini, parce que Sénégal inventé wul terrorisme. Sénégal dafa Waa, détu ci de, xam nga dañ non, terrorisme quand même dafa am définition boo xam ne Sénégal Dafa bokk ci institution internationale yi, ci Nations Unies, bu nga xam ne bi dañu définir lan mooy terrorisme, mu signé ko, bokk ci, defoon déjà loi ci loolu.
Mais ci terreur rek la bàyyi quoi, bu ñuy wax rek.
Mais boo bëggee jël tey ni képp koo xam ne kii yaa ngi organiser daje sax, daje def acte de violence boo xam ne loo xam ne c'est déjà condamné.
Mais loolu mooy dëgg.
Waaw.
Mais loolu mooy dëgg.
Kon c'est déjà condamné, ñu da nga fay dal sa kaw. Man nangu naa loolu.
Waaw.
Nangu naa ne ku fi def acte de violence, yoon dal sa kaw.
Waaw.
Mais nga bëgg a jël léegi ni dugal ci intention, dugal ci ku organiser meeting.
Mais mooy dëgg.
Non.
Mais loolu aussi mooy dëgg.
Non, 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 kooku fii rek la am.
Préméditation, préméditation. Ku ne xam na ni loolu, mais jàpp nañ ci ay nit.
Mais Papa Ngagne, kan mooy décider de la préméditation? Naka ngay xamee préméditation? C'est-à-dire que nit ki daf ko wax défense ni maa ngi dem rey wala maa ngi organiser kii boo xam ne damay dem gaañ.
Bu acte bi amee rek dinañ xam ndax loo waajal la wala loo waajalul la. Loolu moom su acte amee ñaare.
Daje.
Non, mais bien sûr.
Boo organiser daje rek day xam ne da nga waajaloon def violence. Non, kooku quand même mënuma dégg, mënuma dégg.
D'accord.
Man ambition bi mi ngi fi, c'est-à-dire l'ambition politique de voir un projet de société boo xam ne bi dana jël jëm Sénégalais yi.
D'accord.